Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sangi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi am mbégte bu baax tàmbali ak suñu mbokk yi ci groupe Daaru Sunna téere bi nga xam ne mooy Xulaasatul Kalaam fi arkaanil Islam, ki ko taalif di al cheikh ak docteur Abdullah ibn Muhammad ibn Ahmad Tayyar. Mu nekk téere bu gàtt waaye bu am solo, nga xam ne ni mu ko tuddee mooy téere boo xam ne wax ju tënku ci leeral ponki lislaam. Xulaasatul Kalaam fi arkaanil Islam, wax ju tënku ci leeral ponki lislaam. Loolu nag ñun lañ cay jël mooy ponk ba nga xam ne mooy ba aju ca wàllu pas-pas rek lañ cay jàngale, duñ jàngale juróomi ponk yépp. Kon bu ngeen ko ni ngeen ko gisee ci page bu njëkk bi muy page 5, mu ne al mabhasul awwal, gëstu bu njëkk bi, al iman, mooy lu aju ci ngëm. Buntu ngëm buntu bu ñu war a jàng la. Buntu ngëm lu ñu war a jàng la. Lan mooy ngëm? Lan lañ war a gëm? Naka lañ koy gëmee? Fan la ñuy jëlee li ñu war a gëm? Lan lañ warta gëm? Lu tax waruñu koo gëm? Lan mooy danger yi nekk ci gëm loo warta gëm? Lu mu lay yàqal ci sa àdduna, lu mu lay yàqal ci sa àllaaxira. Loolu buntu la boo xam ne bu ko nit ñi réglé woon rek, xam lan lañ war a gëm. Est-ce que nit ki lu la neex gëm wala daa am loo war a gëm? Li ngay gëm foo koy jëlee? Bu ko nit ñi réglé woon, wallahi lu bëri réglé ci suñu dund. Tey ñu bëree bëri tey yaa ngi sonn di jàngale, di leeral, di dindi ay lënt, parce que dañoo gëm lu ñu war ta gëm. Moo tax gëm loo war ta gëm dafa doy waar. Moo tax buntu ngëm ñu war ko jàngal nit ñi bu baax. Moo tax mu ne wa yashmulu maa yali, buntu bi li mu ëmb mooy lii. Ba ca njëkk, ëmb na fanweeri point ak ñeent, maanaam fanweeri tomb ak ñeent, 34 point la ëmb. Bi ci njëkk di nga xam ne moom la ñuy gis tey mooy maanal iman, mooy maanaa lan mooy maanaa liimaan. Liimaan mooy lan? Ngëm Yàlla mooy lan? Ngëm ci boppam mooy lan? Ngëm kon dañ ko war a xam. Ñaareel bi mooy arkaanul iman, ponki ngëm. Lan mooy ponki ngëm? Ñetteel bi mooy usulul iman, mooy fondement yi nga xam ne ñoo fondé ngëm, principe yi. Ñeenteel bi mooy al imaanu billah, lan mooy gëm Yàlla? Gëm Yàlla ci boppam lañ bëgg a xam. Maanal iman billah, lan mooy maanaa gëm Yàlla? Maa yatadammanahu al iman billah, gëm Yàlla lan la làmboo, lu mu ëmb. Al iman bi wujudihi subhanahu wa taala, gëm gi ñu war a gëm Yàlla ak amam. Al iman bi uluhiyati, gëm gi ñu gëm war a gëm ne moom lañ war a jaamu. Al iman bi asmaihi wa sifaatihi mooy juróom-ñeenteelu point bi, gëm ne Yàlla dafa am ay tur, gëm gi ñu war a gëm turam yi ak melokaanam yi. Fukkeel bi samaratul iman billah, mooy résultat bi nekk ak meññeent yi nekk ci gëm Yàlla, li muy jural nit ki. 11eel bi mooy iman bil malaayika, mooy gëm malaayika yi. 12eel bi mooy taariful iman bil malaayika, lan mooy gëm malaayika yi. 13eel bi mooy kayfa tu'minu bil malaayika, naka la ñuy gëmee malaaka. 14eel bi mooy samaratul iman bil malaayika, résultat ak meññeent yi nekk ci gëm malaayika. 15eel bi mooy al iman bil kutub, mooy gëm téere yi. 16eel mooy maa yatadammanu al iman bil kutub, gëm téere yi lan la ëmbaale ci biiram, lu mu làmboo. 17eel bi mooy samaratul imaanu bil kutub, samaratul imaani bil kutub, mooy meññeent yi nekk ci gëm téere yi. 18eel bi mooy al iman bi rusul, mooy gëm yonent yi. 19eel mooy at taaruf bi rusul, mooy xamle ñen ñooy yonent yi. 20eel bi mooy maa yatadammanu al iman bi rusul, gëm yonent yi lan la ëmbaale, lu mu làmboo. 21 mooy samaratul iman bi rusul, mooy meññeent ak résultat yi nekk ci gëm yonent yi. 22 mooy al iman bil yawmil axir, mooy gëm bés penc. 23eel mooy maanal iman bil yawmil axir, lan mooy maanaa gëm bés penc. 24eel mooy maa yatadammanahu al imaanu bil yawmil axir, mooy li nga xam ne làmboo na ko, ëmb na ko ci biiram gëm bés penc. 20eelu tomb beeg juróom mooy samaratul iman bil yawmil axir, meññeenteef yi nekk ci gëm bés penc. 26 al iman bil qadar, gëm dogal. 27 maanal iman bil qadar, lan mooy gëm dogal, maanaa gëm dogal, maanaa gi mooy lan, li muy tekki. 28 mooy maa yatadammanu iman bil qadar, gëm dogal lan la làmbool. 29 mooy samaratul iman bil qadar, mooy résultat ak meññeent yi nekk ci gëm dogal. Fanweereelu tomb bi mooy al ihtimam bil aqida, yittewoo gi ñu war a yittewoo aqida, pas-pas, limaasa ak lan moo tax. Fanweeru tomb beeg benn muy ahdaful aqida al islamiya, objectifu pas-pasul islam, pas-pasul islam lan mooy jubluwaayam, lu ko tax a jóg. Ñaar fukkeel beeg fanweer bi, fanweereel ak ñaar bi moo al wala wal bara, li ñu tuddee al wala wal bara, mooy ànd ak ñi ànd ak Yàlla ak ñi ko gëm, waaye set wecc ci ñi weddi Yàlla ak ñi ànd ak ñoom. 33 bi Mu ahamiyatu fi aqdil muslim, pas-pas wala wal bara, njëriñam ci jullit bi, li muy def ci jullit bi. Bu mujj bi mooy 24eelu tomb beeg ñeent, suwar min muwalatil mushrikin, ay façon yoo xam ne ku ko def da ngaa muwaala, da nga féete, da nga soutenir, da nga dimbali, da nga taxawu, da nga ànd ak, da nga bokk ak ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Kon lii mooy ñaar fa wala fanweeri tomb ak ñeent yoo xam ne bu nu fi Yàlla bàyyee, may ñu tal, may ñu tawfiq, defal ñu jàmm, incha allahu taala, moom lañ bëgg a jàngat. Mu nekk yëpp yoo xam ne tomb yu ama am solo la ak ni ko borom téere bi traité. Kon bu njëkk mu ne al iman mooy ngëm. Mu ne maanaam iman, maanaa ngëm lugatan ci làkku arab, bu ngeen ko xoolee ci page 6 bi, mu ne at tasdiqu mooy dëggal. Suñ ne amana ci làkku arab, ay saddaqa mooy dëggal na, amana ay saddaqa. Loolu feeñ na ci aaya ba, amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbi, yonent bi gëm na li Yàlla wàccee ci moom. Amana foofu ay saddaqa mooy dëggal na, gëm na. Wa shar'an, buñ ko waxee ci làkku sharia, ci làkku lislaam, maanaam mi nga xam ne ngëm moom la am ci alquran, ci aay yi ñëw yëpp, maanaam mi nga xam ne ngëm moom la am ci waxu yonent bi, maanaam mi nga xam ne ngëm moom la am ci waxu borom xam-xam usulu diin. Mun al itiqaadu mooy fas bil qalbi, ci xolam. Nit ki dafay fas ci xolam li muy gëm, da koy fas ci xolam. Ngëm Yàlla lu ñuy fas ci xol la. Wa nutqu bil lisaan, da nga koy wax ci làmmiñ, dafa war a feeñ ci làmmiñ. Gëm naa Yàlla rek mi ngi sama xol te doo ko wax, te sa làmmiñ du ci feeñ, déedéet. Wal amalu bil jawaarih, nit ki da koy jëfe ci li nga xam ne mooy ay cëram, wal arkaan. Waaw, kon dafay feeñ ci li nga xam ne mooy cër yi. Loolu dafa nekk loo xam ne mënu ci ñàkk. Loolu mooy ngëm Yàlla. Léegi nag am na loo xam ni da cay yokku boo gënee xóotal li nga xam ne mooy boo gënee xóotal li nga xam ne mooy taarif ba, da cay yokku. Mooy yazidu bi taa, mooy ngëm Yàlla dafay yokku ci topp Yàlla. Wa yanqusu bil maasi, dafay wàññeeku ci mooy Yàlla. Booy topp Yàlla, ngëm Yàlla gi day gën a yokk. Su fekkee ni da ngay mooy Yàlla, ngëm Yàlla gi dafay gën a wàcc. Waaw, ku la gën a mën a wax lu dul dëgg, kuy sàcc, kuy njaalo, kuy naan sàngara, kuy bàyyi julli, koo xam ne day li muy jàng alxuraan bariwul wala sax bokkul ci programme, dana toog semaine, weer du jàng alxuraan, du ubbi kaamil bi, du ko xool, te dana liir lu ne nag, waaye du jàng alxuraan, du ko déglu, du ko xool. Koo xam ne day toog sàggani tudd Yàlla, sàggan ci, te foo ko fekk mi ngi wax ci ay mbir, dugg ci ay domaine di wax, te làmmiñam bi du tudd Yàlla. Azkar, bu yeewoo def azkar, bu génn këram def azkar, buy dugg këram def azkar, buy dugg jàkkaru def azkar, buy génn jàkkaru def azkar, buy dugg toilette du def, buy génn du def. Kooku sàggante kooku day dugal ci nit ki ak càggante goo xam ne mooy ngëm Yàlla am dafay dem ba faible, parce que yooyu dalay soril Yàlla. Waaye Yàlla fii ak yaa ngi koy jege ci di ko tudd, di ko bàyyi xel, di def azkar yi, di jàng alquran, di respecté yi mu digle nga ne ci, yi mu tere nga bàyyi ko, kooku sa ngëm Yàlla dafay yokk. Mu ni qaala taala, borom bi wax na ni qaalat al arabu amanna, loolu ca suratul xujuraat. Mu ne kaw kaw yi de wax nañ ne gëm nañ. Qul lam tuminu, yow Muhammad alayhi salatu wax leen gëmu leen de, walakin qulu aslamna, waaye wax leen leen ne leen wax leen ne rek jébbalu ngeen. Wala ma yadxulil imaanu fi qulubihim, parce que ngëm Yàlla duggul seen xol. Mooy wane ne kon ngëm ci xol lay nekk. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salatu wasallam wax ci xadisu Jibril bu siiw boobu ñëpp xam ko, al imaanu ngëm daal an tumina billah, foog nga gëm Yàlla. Boo gëmul Yàlla, gëmalu la neex, waaye amagoo ngëm gu baax. Wa malaikatihi, gëm malaikaam yi, wa kutubihi, yonent téeréem yi, wa rusulihi, ak yonent yi, wal yawmil axir, foog nga gëm bés bu mujj ci àdduna, muy dernier jour bi, mooy bés bi àddunay tukki. Wa tumina bil qadar, foog nga gëm ndogal. Ndogal moom boo ko weddee bokkoo, foog nga gëm ko. Xayrihi, ndogal gi baax nga sant ci Yàlla, wa sharrihi, ndogal gi bon nga muñ ko te borom bi subhanahu wa taala tax. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Mu ne wa qaala al Xasan al Basri rahimahullah, mu ne Xasan al Basri nee na laysa al imaanu bi tamanni, ngëm Yàlla daal nekkul ay mébét rek, nekkul ay mébét rek, déedéet. Wala bi taxalli, ak loo xam ne da nga naan rek am naa ko, am naa ko, nekk naag man, déedéet, da nga koy wane de. Walakin dafay nekk loo xam ne shay'un, loo xam ni waqara fil qalb, foog mu rot tàbbi, foog mu rot ci xol ba, wa saddaqahu al amal, foog jëf yi di ko wone. Waaye du mébét, du ay mébét yooyu tudd wala looy bàkkoo rek naan ànd naag man, am naa ko, am naa ko, mi ngi fi, déedéet. Foog nga jëfe ko ñu gis. Day nekk ci xol bi nga fas ko, say cër wone ko, day feeñ ci sa bët, day feeñ ci sa làmmiñ booy wax, day feeñ ci sa nopp, da ngay tànn li ngay déglu, day feeñ ci sa loxo, da ngay xool li nga war a laal ak loo warta laal, day feeñ ci say tànk, da ngay xool foo dem ak foo warta dem, sa xalaat sax da ciy feeñ boo gëmee Yàlla. Moo tax mu ni wa iza ijtamaa al islaamu wal iman, l'islam bu dajee ngëm Yàlla iman, fussira al islam bil amal, l'islam dañ koy firee bil amali zahira, mooy jëf yi feeñ ci bitti. Wal iman, ngëm Yàlla, bil amali al qalbiya, dañ koy firee jëfu xol yi.
Soo gisee ci benn texte comme xadis yi islam ak iman ñëw, wala aaya ñoom ñaar ñu ne fa, wala waxu borom xam-xam ñu tudd fi islam tudd fi iman, xamal ne su boobaa lañ jublu ci iman lan lañ ci jublu mooy li nekk ci biir xol bi. Islam lañ ci jublu mooy li ngay def ci bitti, comme ni mu ñëwee ci aaya bi wa qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Fii aaya bi dafa tafriqa, dafa différencier, dafa tàqale diggante iman ak islam. Islam mooy la ne ci kaw, liimaan nag mooy li ngay fas ci xol bi, war ko nga xam ne dafa war a feeñ ci biti après. Mu ne kon l'islam, baatu l'islam ak baatu iman suñu àndee, islam amal zahira lay firi, li feeñ ci biti, iman firi la nekk ci biir. Waaye wa iza iftaraqa al islaamu wal iman, suñ leen tàqalee fu ñu tudd l'islam xamal ne iman da koy da yóbbaale liimaan. Fu ñu ne iman kese te baatu l'islam newul ci wetam ci texte yi, xamal ne iman yóbbaale l'islam. Moo tax mu ne wa iza ijtama al islam wal iman, ñoom ñaar su fekkee wa iza iftaraqa al islam wal iman, su fekkee dañoo tàqalikoo bi an jaa zikrul islam, ñi tudd ci benn texte islam kese ci benn xadis wala benn aaya wala wax benn borom xam dunal iman, tudduñu fa iman, fal muraadu bil islam lañ jublu ci l'islam foofu ad diinu kullu, mooy mbooleem l'islam, mbooleem diine. Mu ne wa hakaza, naka noonu ida jaa zikrul iman, bu fekkee dafa ñëw tudd liimaan, naka noonu bu fekkee dañoo ñëw ci benn texte ñu tudd fa iman kese waxdahu moom dong, gayru muqtarin bi islam, nga xam ne baatul islam rotu fa, su boobaa fal muraadu bihi lañ ca jublu mooy ad diinu kulluhu, mooy diine yëpp, comme wal asri inna al insana la fi xusr illa lazina amanu. Amanu googu diine yëpp lañ jublu, mooy nga gëm lépp li diine santaane. Fa iza ijtama iftaraqa, dañoo nekk ñaari baat yoo xam ni suñu àndee dañuy tàqalikoo, ba baat bu nekk day am sens propre, da am maanaa boppam bu muy tekki. Ñoom ñaar bu ñu tàqalikoo baat bu nekk dafay am maanaawu boppam. Wa iza iftaraqa ittafaqa, su fekkee ñoom ñaar dañoo tàqalikoo baat bu nekk dafay am maanaam, suñu àndee dañuy tàqalikoo. Moo tax mu ne fa iza ijtamaa iftaraqa, ñoom ñaar suñu àndee rek dañuy tàqalikoo, baat bu nekk day am sens boppam. Islam mooy lay feeñ ca biti, iman mooy jëfu xol yi, parce que foofu ñoom ñaar dañoo ànd, bu nekk day am sens boppam. Waaye wa iza iftaraqa, suñu tàqalikoo nga xam ne baat bi texte bi l'islam ak iman ànduñu fi, ñoom ñaar boolewuñ leen ci benn texte bi, liimaan rek a ñëw sans l'islam, wala l'islam dong lañ fa tudd te tudduñu fi iman, xamal ne benn bu nekk day yóbbaale moromam. Islam lañ fa jublu foofa mooy diine yëpp lañ fay jublu bu fekkee baatu liimaan ñëw fa. Buñ tuddee baatu liimaan tudduñu fa l'islam, xamal ne iman dafay yóbbaale l'islam ci biiram. Loolu différence bu am solo la boo xamul bu mat a bàyyi xel la. Kon gis borom téere bi lan la ubbee téere bi ginnaaw bi mu ñu xamalee mabaaxis yi ñu war a waxtaane mooy fanweeri point ak ñeent, mooy xamale lan mooy liimaan, parce que benn mbir soo ciy waxtaane foog nga xamle ko, foog nga xamle ko mu leer, nit ki xam ne kon mbir mi lii la, mu leer nañ ci boppam, du jotul jaxasoo ci boppam. Comme l'islam dafay fekkoon baat yi ñu leen di firi ci làkku arab, da koy firi ci làkku arab, waaye joxaat ko sens bi nga xam ne l'islam bi mu ñëwee ban sens la jox baat bi ci alxuraan ak ci sunna ginnaaw bi mu fekkee arab yi di ko utiliser. Boo jëloon baatu julli ci làkku arab mooy addu'a, mais bi l'islam ñëwee lañ xam ne julli jaamu yàlla gu ñuy def la ci juróomi waxtu yi, nii lañ koy defee, day ànd ak sëgg sëggi, kàbbar, wax lii wax lii, jàng faatiha, jàng saar wala jàng faatiha, jàng aaya, da ngay rukkoo, da ngay sujud, da ngay sëlmal. Loolu arab yi xamuñu ko woon ci baatu julli avant l'islam di ñëw. Baatu koor liñ ci xamoon rek mooy retenir, mooy téye sa bopp ci dara, bañ a wax wala bañ a jëf wala bañ a dem. Waaw, l'islam moo ko jox bàyyi lekk ak bàyyi naan ak mboolem liy dog koor bu jant bi fenkee ba jant bi soo. Azaka, baatu zakat lim doon firi mooy yokkute, waaye l'islam moo ko jox sensu génne azaka ci alal joo xam ne ñu xam la, moo xam ci xaalis la wala li nga xam ne mooy lu ñuy bay wala xar wala béy wala nag wala gëléem wala or. Loolu l'islam moo ko jox sens boobu, mais avant l'islam dañu amu ko woon. Baatu aj maak alxajju lañ ci jublu woon mooy jublu fenn rek, alqasd mooy nga jublu fenn, mais l'islam moo ko jox sensu yéene jaamu ji yàlla ca néeg ba la nekk ca Makka, ca Kaaba ga, nga xam ne Madina sax bokku ci, nga aji doo jaar Madina, def fa jaamu yàlla goo xam ne gu ñu xam la, mu ànd moo xam ne nga xam ne nit ki dafa yéene def jaamu yàlla gi di aj Makka, toroxlul yàlla, am nu muy mel, am nu muy solo, am kàddu yu muy wax, bokk ca jëf yi muy wër Kaaba gi, daw Safa ak Marwa, nekk koo xam ni da ngay taxaw Arafaat, nekk koo xam ni da ngay sànni jamra. Loola mu nekk jaamu yàlla koo xam ne kon bi lislaam ñëwee la jox li nga xam ne mooy baatu alxajju sens boobu noonu. Yooyu kon yu mat a bàyyi xel la, mooy baat yi xam sens bi ñu amoon ci làkku arab ak sens bi nga xam ne moom la leen lislaam jox, mu nekk sens propre bi nga xamee ne lislaam ñëw na ba nekk diine, nga xam ne baat yi suñ ko waxee ci cadre l'islam li leen ci jublu, buñ ko waxee ci làkkum arab Lii lañ ci jublu. Kon tey foofu la ñuy yemandi insha allahu taala. Dañuy bëgg audio yi di gàtt ndax mbokk yi mën ko déglu. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.